Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci garabu Tuuba ci xaajub juróom ñaareel bi, ñu ngi toll ci fanweer bi ak ñett. Sëriñ bi xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo nee na Yàlla subhanahu wa taala am na. Li ñuy tegtal ak amam mooy mbindeef yi, ndax lépp lu am mënta ñàkk ku ko bind, di ko wërsëgal, di ko dundal, di ko dekkal. Sunu boroom nag amul fu mu tàmbalee, ndax bu amoon fu mu tàmbalee kon dana am jamono joo xam ne amutoon, te bu boobaa dana aajowoo ku koy amal, te sunu boroom du aajowoo kenn. Sunu boroom amul fu mu yam, ndax bu amoon fu mu yam kon ak amam day nekk lu dagan, te sunu boroom ak amam lu war la, du ñàkk mukk. Sunu boroom set na ci gépp manki, melo woona wépp melo wu yell ci moom. Sunu boroom ku wuuteeg mbindeef yépp la, kenn nuruwu ko, day dégg di gis. Lépp loo xalaat sunu boroom wuute naag moom. Sunu boroom amul doom, sunu boroom amul baay, sunu boroom amul ku koy dimbali, sunu boroom amul soxna. Mbooleem mbindeef yi dañu koy aajowoo waxtu wu nekk, te moom mu doylu ci ñépp. Sunu boroom amul jamono, sunu boroom nekkul ci bërëb. Sunu boroom am na njëkk jamono di am ak barab, ak ginnaaw bi ñu amee ñoom ñaar, ak bu ñu demee ba ñàkk. Sunu boroom day dund ci ak dund ku bokkut ak dundu mbindeef yi. Sunu boroom ay meloom yépp nuroowuñoo meloy mbindeef yi. Sunu boroom moo xam jëmmam ak meloom, kenn mënuta xam ab dayoom ci ak màgg ku dul moom, kenn mënuta xam ay meloom ku dul moom. Sunu boroom xam na lépp, dara ump ko, lu nekk ci kaw asamaan ya ak suuf si ak géej yi. Aw xob bala moo wadd ci suuf dana ko xam. Amul guddi, amul bëccëg, lépp looy xam njëkk muy am ak bu amee ak ginnaaw bu amee ba wéy. Dara mënuta am te neexu ko, lépp lu mu bëgg mën na koo amal, lépp lu am moo ko dogal. Ba ñuy weddi Yàlla subhanahu wa taala ak mooy Yàlla subhanahu wa taala, waaye gërëmu leen. Bokk na ci ngëneeli sunu boroom ku koy topp dalay bindal tuyaaba, mën naa jéggal itam ku koy moy te weddiwu ko, waaye ab yéefar sawara lay beel. Sunu boroom moo bind jaam mi ak seeni jëf, waaye day fay jaam bi ci li mu jëm ci tànn boppam ci saahir. Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Li war nanoo gëm ni lii lakke tey màndal tey dog mooy Yàlla subhanahu, du sawara, du nox, du ngànnaay. Naka noonu liy suural du aw ñam, ay jumtuwaay lañu yu ñuy sabab loo. Amul kenn ku mën a jeexital dara wala mu mën a xéewale kenn ci mbindeef yi ku dul Yàlla subhanahu wa taala, waaye moo digle nuy sant ngir rafetal ci nun. War na noo gëm ni àjjana ak sawara am nañu bu wér, naka noonu siraat lu am la, natt jëf yi lu am la, naka noonu seeri kër yi lu am la, malaaka yi bind jëf yi ñu am lañu, laaju mbàmmeel lu am la. Yooyu yépp sunu boroom moo leen amal. Teewul xam na lépp te aajo wowul ku koy xamal lenn. Li mu ci jublu moo di yëkkati ay nit ak suufeel ay nit. War na noo gëm ni ku faatu ci ab xare deesu ko laaj, te day dund dund goo xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo koy xam. Ku am darajay faatu ci xare te faatuwul ci ab xare dees na ko laaj laaj gu woyof. Képp ku ñu rey ca àpp ak dig ba ko sunu boroom bindal ca la faatu. War na noo gëm ni yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na déeg bu ñuy wax Kawsara, nun xeetam bi noo cay naan bu ëllëgee. War na noo gëm ni dana rammu mbindeef yépp ëllëg. Wali wi radiallahu taala anhum danañu rammu ginnaawam ak nit ñu baax ñi ak boroom xam-xam yi. War na noo gëm ni Yàlla subhanahu wa taala day dégg, di gis, di wax, wax joo xam ni amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Nekkul kuy wax tuuti noppi tuuti. Ay waxam amul kàddu, amul xaraf, nuroowul ak daray waxi mbindeef. Waxam joojee ca la doon wax ak Sayyiduna Musa alayhi salaatu wasalaam. Waxi Yàlla ji di alquran ci Sayyiduna Jibril alayhi salaam wàcce ay baatam ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mooy ngën gi téere. Ay baatam mbindeef la mu jugee ci Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu tawret ak Linjiil ak téere yépp. Teewul yahood yi soppi nañu ci téere yooyu ak nasaraan yi. Alxuraan nag folli na mbooleem téere ya ko jiitu. Képp ku nekk ci diine judul lislaam deesu ko nangul, te bu ëllëgee dana perte. War na noo gëm ni yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sunu boroom am na guddi gu mu ko rañaan mu jóge Makka dem baytil muqaddas, jóge fa yéeg ci asamaan yi ba àgg fa soob Yàlla subhanahu wa taala. Gis na boroomam itam ci ay bëtam, waaye melul ni gisug mbindeef yi, gis goo xam ni moom ak Yàlla subhanahu wa taala ñoo koy xam. Kenn du gis Yàlla subhanahu wa taala ci àdduna ku dul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Bu ëllëgee jullit ñi danañ ko gis. Lépp lu ñëw ci Alxuraan ci xeeti wax joo xam ni mën naa tax nuy fas lu nu wërta fas, danoo waram ni lam ca jublu du zahir sax, mel ni wajhu rabbika ak yadullahi ak istawa alal arsh wajaa rabbuk. War nanoo gëm ni sayiduna Jibril alayhi salaam ak Mikail ak Israfil ak Asrail ak Malik mi wattu sawaray ak Ridwaan mi wattu ajjana yi ak Munkar ak Nakir ak mbooleem malaaka yi nekk ci asmaan yi ak malaaka yi yanu aras ak yi wër aras, ñoom ñépp kenn du ci jëf ja bàkkaar. Duñu lekk, duñu naan, duñu góor, duñu jigéen. Ay mbindeef lañu yu Yàlla subhanahu wa taala bind ci leer, ñu nekk ci asamaan yi ak ci suuf si. Sunu boroom moo xam ne ña toll. War nanoo gëm ni Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama jaamub Yàlla la subhanahu wa taala, tey ndawam, di ab xaritam, di ab soppeem, di kum waxal. Sayyiduna Ibrahim ak Musa ak Isa ak Nuh ak Adama ak Idris ak Hud ak Salih ak Shuayb ak Lut ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Yusuf ak Yunus ak Dawud ak Suleyman ak Zakariya ak Yahya ak Alyasa ak Aliyas ak Ayub ak Harun ak Zulkifli ak Alhasis ak mbooleem yonente yi alayhimu salaatu wasalaam, ñoom ñëpp kenn du ci wax lu amul, duñu wor, duñu bàyyi itam lañu leen waxloo. Danañu lekk di naan di booloog seeni soxna di tawat tawat joo xam ni du tax kenn di leen daw. Ñoom ñëpp ku ci bëgg àdduna mu topp la na nga ko bëggee, waaye dañuy dëddu lool. War nanoo gëm ni yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo gën nit ak jinne ak malaaka. Aw xeetam itam ñoo gën ci xeet yi ñu dul yonante yi. Sayyiduna Abu Bakrin moo gën ci xeet wi, ak Sayyiduna Omar ak Sayyiduna Usman ak Sayyiduna Aliyu radiallahu taala anhum. Sahaaba yépp ci ak njub lañu nekkoon. Mbooleem loo dégg ci seeni xare da nga ko war a wéer fu rafet, te ñoom ñépp ku ci nekk lu jub la jublu woon ca la muy def, te dana ca am tuyaaba. Sahaaba yi nag ñoo gën ci xeet wi, bu ñu jàllee ña leen toppoon, bu ñu jàllee ña leen toppoon. Sayidatuna Aisha radiallahu taala anha war nanoo gëm ni loolee ñu ko doon waxal set na ca wicc, ndax sunu boroom moo ko setal. Képp koo xam ni danga weddi loo xam ni ak waram lu fés la ci diine, mel ni julli juróom, wala nga wax ni dekki amul, dañu lay jàppe ab yéefar daa di lay rey. Lépp lu baax mi ngi ci topp mag ñu baax ña, mag ñu yiw ña, mag ñu dëddu ña, mag ña daan muñ tey wakiirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñooña ñooy waliyu Yàlla ya, te ñooy boroom karaama ya, bu ñuy dund ak bu ñu faatoo. Xaraam na mépp mag muy fen ci gént wala muy jëw, te moo di wax ci nit ñi lu leen dul neex boo leen gisul, te laa biir waralu ko. Naka noonu bu ñu teewee. Xaraam na itam di leen lor ci saw làmmiñ wala say loxo, ci seen jëmm wala seen alal, lor goo xam ni yoon waralu ko. Naka noonu yéefari yi nu fasanteelu wëllëre li feek firiwuñu ko. Xaraam na ci góor muy nuru nuru lu jigéen, xaraam na ci jigéen muy nuru nuru góor. Xaraam na wat ab sikkim ak ay naano, mooy kawaru naano lay wax. Xaraam na jëfandikoo wurus ak xaalis ak sooy ci góor. Lu mel ni tux ci ay bant, boroom xam-xam yi wuute nañu ci, waaye boyyi ko moo gën a yey. Xaraam na jëfandikoo luy fàdd am xel, Lépp luy fàdd am xel te doon luy ruy sobe la, doonte lu mel ni soow la mu wex. Dagan na jëfandikoo jaarob xaalis bu nekk benn ci góor te ëppul 2 dërëm. Xaraam na nataal lu amuk ruu, waaye ba tey li gën a yey ci lu amul ak ruu mooy bañ koo netaal. Xaraam na di xool képp koo xam ni dangay ragal fitna wu ci moom, ak di wax ak moom, ak di wéet ak moom, ak di xalaat ci ay rafet rafetam. Naka noonu jumtukaayu foyi xaraam na, ak ndabul wurus ak xaalis ci góor ak jigéen. Gone bu amee 7 at warees na koy digal muy julli. Bu amee 10 at ñu di ko dóor bu julliwul, tey teqale digganteem ak moroomam ci tëdduwaay yi. Mag mu saxal warug julli ba noppi bàyyi ko, dañu koy yeexe ba ca mujjug waxtu wax bu julliwul yoon rey ko reyu géttan, te mooy dees na ko sang, sang ko, jullee ko, suul ko ca armeeli jullit ña. Loolu mi ngi ci xatu 91 ci diiwaanu Diyaafatul Xuddoos, wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo nee na dee leen gaawe topp ndigal tey moytu tere yi. Gaawe topp ndigal day waral ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Yeexe bàyyi tere yi day waral nuur ci bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla dollee musal. Dee leen rafet njort saa su ndigal jugee ca këleen war a digal. Képp ku rafet njort am la mu bëgg lépp. Dee leen taqoo la leen Yàlla subhanahu wa taala tànnal. Képp kuy taqoo la ko Yàlla subhanahu wa taala tànnal dana am mbóot ak i leer yoo xam ni danañu dox diggam ak lëndëm ak réer ak deseeri. Bu leen jëm mukk ci loo xam ni nekkul lu Yàlla subhanahu wa taala gërëm ci ay pas-pas ak i wax ak i jëf ak i jikko. Képp ku jëm ci loo xam ni boroomam gërëmu ko ci moom, dana dajeeg lu mu gërëmul. Yal na nu Yàlla dollee musal. Képp kuy sori lépp loo xam ni sunu boroom gërëmu ko, sunu boroom dana ko may ay may yu rëy tey ak ëllëg. Dee leen wut xam-xam ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Bu ngeen ko amee ngeen di ko jàngale ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Xam-xam bu am njariñ nag moo ma tax a wax, waaye waxuma xam-xam boo xam ni du dolli iman, islam, ihsan. Dee leen farlu ci jëf tey ami teggiin tey bañ a tàyyeel. Képp kuy jëf ci lu dul xam-xam, jëfam day sànku. Képp ku xam te doo ko jëfe doo jariñu. Ku xam tey jëfe te amul teggiin ñaawal na. Yal nanu Yàlla dollee musal. Ku xam tey jëfe te ami teggiin rafetal na. Kuy rafetal nag lu rafet rek lañu koy faye ci ab xam-xamam ak i jëfam ak i tegginam. Ku tàyyeel ci xam-xam réer na. Ku tàyyeel ci jëf perte na. Ku tàyyeel ci teggiin sori na Yàlla subhanahu wa taala. Tàyyeel nag li koy waral moo di xol bu muuru. Xol bu muuru li koy waral mooy bàkkaar yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Loolu mi ngi ci xatu 93 ci diiwaanu Diyaafatul Xuddoos ba tey. Xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi mu musloo ci saytaane noonu yi mu ko baaxoo musloo, tàmbuli ci turu boroomam lii la wax: Man jaamub Yàlla subhanahu wa taala Ahmadu, yal na ma Yàlla dolli tawféex te ànd ak man. Maa ngi nuyu jullit yépp yu góor yi ak yu jigéen yi, di leen xamal ni képp ku ñëw ci yéen wax leen ni damay sàkku ci yéen alal wala dama leen di digal lu dul topp Yàlla subhanahu wa taala ak topp yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, nee leen ko fen nga. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mi ngi ci xatu 94 ci diiwaanu Diyaafatul Quddus. Wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na képp ku aju ci man na xam ni dama jublu sama boroom ci ay mbind yoo xam ni jullit ñépp danañu ci jariñu àdduna ak axira. Mbooleem la ma bind ba ma nekkee ca géej ga liggéeyub yonante bi la sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ak zikkar ak jihaad du leneen. Moo tax ma tere ku leen di toxal ba nëbbu naa leen.
Bind yeleen jiitu nanguwu ci dara. Ku bëgg njariñi àdduna ak alaxira, farlul ci li ma bind li tàmbulee bak sasin ci samak des. Bind yooyee kawe nañu lu dul alquran ak hadis ci lu dog. Am nañu barke bu mag boo xam ni nekkul ci yeneen mbind yi. Loolu mi ngi ci xatu 95 ci diiwaanu Diyaafatul Quddus, wallahu alam. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaar lahu bi mu musloo ci saytaane ni mu ko baaxoo musloo buy tàmbuli, julli na ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, daa di ni: képp ku gis lii na nga xam ni am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy gëm mayug Yàlla subhanahu wa taala akuk maandoom, am na ñu leen di weddi. Ku mu neex na gëm, ku mu neex na weddi, waaye sunu boroom bonoom ngëneel yi dana jagleel yërmandeem ku ko neex. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala musal ci ak kéefar ak yéefar yi. Bokk na ci liy waral kéefar weddi ñi Yàlla may ak jagle, jàpp ni sunu boroom ak jagleem yam na fenn wala ci ñenn la yam. Yal na nu musal ci loolu te may jàmm képp kuy topp ak njub. Loolu mi ngi ci xatu 96 ci diiwaanu Diyaafatul Quddus ba tey, wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaar lahu bi mu jullee ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, lii la wax: yow mi laaj, xamal ni lépp loo xam ni sariya nangu na ko du bidaa, du xaada, ak jaamu la. Ak jaamu Yàlla nag lu ñu digle la, waaye dee su ko tere. Yeneen laaj yi moom kiimaan la, yéeme na lool. Ab saadix daa war a mel ni ab néew bu ñuy sang. Murid bu mel noo nii, bu fekkee ab sëriñam mat na ci zahir ak baatin, mënta ñàkk mat. Loolu li ciy firnde moo di man mii di la tontu, noonu laa ànde woon ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay at, ba mujj ma doon ki koy liggéeyal, ba mujj ma doon ki koy liggéeyal. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Loolu mi ngi ci xatu 98 ci diwaanu Diyaafatul Quddus. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu lii muy bëgg a tontu nii la ko tudde: nafxun liman lahul kashfu walil mahjub fi jawaabil muridi Ibrahima Diop. Njariñul ku Yàlla wan ak ku mu wanul, ma di ci tontu Ibrahima Diop. Bi mu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, lii la wax: Sa mbind yu rafet yi agsi na ci man. Yal na la Yàlla fay aw yiw walay faral ñaawteef yépp, soppi leen ay yiw ci daraja yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Li may tontu ci dénkaan bi ngay wax moo di lii yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama wax. Nee na képp ku gëm Yàlla subhanahu wa taala ak bis penc, deel wax aw yiw wala nga noppi. Dee leen def aw yiw ndax ngeen texe. Sunu boroom lépp looy wax mi ngi koy dégg. Bis penc mooy bis ba nga xam ni lépp loo waxoon ca la la koy fay. Moo tax boo nekkee ci kërug liggéey gii te moo di àdduna di wax aw yiw, bu ëllëgee da nga tàbbi àjjana. Ibrahima, del wax aw yiw, lépp loo xam ni aw ay la bu ko wax. Jëf aw yiw mooy yoonu texe. Te nga xam ni xam-xam yi am njariñ ak jëf yu yiw yi ak teggiin yi ñu gërëm lépp mi ngi ci biir laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Laa ilaha illallahu mooy bul jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Muhammadun rasulullahi mooy bul jaamu Yàlla ci lu dul aw yoonam. Kuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala dana dem ba xam ni Yàlla kenn la. Kuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci lu dul sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dana dem ba xam ni yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sunu boroom moo ko yónni. Loolu sunu boroom wax ni ku topp yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam topp na Yàlla subhanahu wa taala, aw tagg mënu koo weesu.
Naka noonu li mu wax ni bu leen topp jéegooy seytaane, aw ŋàññ mënu koo weesu. Waliyu yi ñaar lañu, waliyu Yàlla subhanahu wa taala ak waliyu seytaane. Waliyu Yàlla subhanahu wa taala mooy kuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama. Ku mel noonu sunu boroom moo koy wattu di ko sorel seytaane, ndax moo ni samay jaam seytaane amul ci ñoom wàll. Koo xam ni du jaamu Yàlla subhanahu wa taala wala muy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci lu dul sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mooy ko sunu boroom wàcc, ndax moo ni illa man ittabaaka min algaawin, ku beew seytaane lay àndal. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum faman zallasi yansurukum min baadi. Bu leen Yàlla subhanahu wa taala dimbulee kenn du leen not, bu leen wàccee amul ku leen di dimbule. Lii ma la wax leer na. Loolu ngay laaj ci koo xam ni day bàyyi julli juróom di woote la muy woote. Ma salakakum fi saqara xaaloo lam nakku min al musallin. Lu leen dugal sawara ñu ni dañu daan bañ a julli. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Loolu mi ngi ci xatu 99 ci diwaanu Diyaafatul Quddus, wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu bi mu jullee ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mi ngi xamal Abdullahi Salim radiallahu taala anhu ni ko wallayli isa adbara, ku ñuy wax Naafi ak Hamza ak Hafs bu ñuy jàng dañuy jàpp ni daal gi daa maas néeg alif topp ci, te mooy is adbara. Am na ñuy jàng isa dabara, lu ci ne waxin la te mooy dëddu guddi gi. Am na lu ma wax ci sama raiya bu barkeel ba ci waxiinu ñaareel wi, ila siwaaya man qolaaniya dabar wala yufaarixu xoroxan ka dabar. Dabar mooy waxiinu oraysin, asfara mooy leer na, danañu wax safara ak asfara. Waaye ay saafiru, waaye assaafiru bi firi aju tukki amul fi'al. Na nga yeewu ci ni nekk gi dabara nekk waxiinu oraysin mooy sababu loolu nekk noonu, wallahu aalam. Loolu mi ngi ci xatu 100 ci diwaan boobu. Sëriñ xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na deel gaawe ak tuub, tey sori sàggan, tey moytu jëw ak fen. Bul ànd ak kudul ku lay dolli ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak yéene aw yiw. Del taqoo yéene aw yiw bala ngaa wax wala nga def. Boo sàmmee baat yi da nga am ak yokk. Loolu mi ngi ci xatu 100 ci diwaanu Diyaafatul Xuddus. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na ngistal xaraam na. Képp kuy ngistal du am la mu bëgg. Kuy ngistal sunu boroom da koy mere. Sunu boroom mi ngi tëkku ci am mbugal ñi julli di ngistal di fàtte seen boroom ak julli gi. Sellal nag moo di safaanam. Képp kuy sellal day sori bépp yeddaange. Sunu boroom mi ngi leen di tagg di wax naan ñi nga xam ni bu ñuy joxe aw ñam dañuy wax ni Yàlla kese moo tax nu leen koy jox, bëggunu ci yéen ak fay wala ak sant. Mas nañoo laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam luy musle, mu ni booy jaamu Yàlla nga bañ cee jublu nit ñi, loolu mooy musle. Xatu 101 ci diwaanu Diyaafatul Quddus, wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtara lahu bi mu musloo ci saytaane nu mu noonu mu ko baaxoo musloo, julli na ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ñaan bayit yi muy bëgg a def ak seeni leeral ñu doon xam-xam bu am njariñ bu barkeel buy leer ci ab dënn di muri ak muuraay ci ab xol. Lii la wax: yow muy wut ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala, del taqoo tedd ngay jikko yi, ci tedd ngay jikko yi ngay laabe, ci ngay note ñi ngay ci ngay kawee. Bokk na ci ngay jéggal ku la tooñ, tey jox ku la xañ, tey jokk ku lay dog. Képp kuy jéggal ku koy tooñ, sunu boroom da koy jéggal. Képp kuy jox ku koy xañ, sunu boroom dana ko jox loo xam ni dana ko fàtteloo xañ googee mu koy xañ.
Képp kuy jokk ku koy dog, sunu boroom dana ko may lu tax kookee mujj di ko jokk, sopp ko lool. Jéggale moo di kookee la tooñ, bul jëmale ci moom lenn lu koy lor ci sab xol wala sa jëf. Jéggale danañu ko digle di ko tere. Jéggale gi ñu digle mooy tooñ goo xam ni daa dox sa digg kenn, waaye loo xam ni xaq sunu boroom da caa nekk mënta ñàkk ñu def layoon santaane ci moom, dañuy tere di ko jéggale. Bu fekkee mëneef naa def layoon santaane ci moom, bu fekkee mëneef naa def layoon santaane ci moom, di ko jéggale lan aaye. Lu mel ni jox ku la dul jox, foo ko fekk ka koy def du bëgg ak fay wala ak sant ca kamu koy jox. Dañuy sàrt kooke ngay jox di ko dimbandikoo ci mbiri diine wala mu koy taxa bàyyi lor ab jullit, bu fekkee da ko daan def. Ba tey ak jokk, bu fekkee la nga ci jublu mooy dimbalante ci topp Yàlla subhanahu wa taala ak ragal ko, loolu mooy jokk gañuy sant. Waaye bu dee safaan bi du doon lañu taamu. Bokk na ci tedd ngay jikko bàyyi lépp lu bon ak xëyib yépp. Bokk na ci njariñi tedd ngay jikko da nga kawe martaba ci àdduna ak ëllëg, da nga not say noon ci lu dul xeex ak xuloo ak xëccoo. Bokk na ci li gën ci tedd ngay jikko lii may bëgg a wax, te mooy di jàng Alxuraan di settantal. Bokk na ci li gën ci tedd ngay jikko lii may bëgg a wax, te mooy di jàng Alxuraan di settantal maxnaa yi. Loolu képp ku koy def dana boole mboolem li nekk ci téere yi boroom xam-xam yi ci ngëneelul Yàlla subhanahu wa taala, ndax moo ni bàyyiwuma ci téere bi dara. Bokk na ci tedd ngay jikko soxla woo xam-xam bu am njariñ ak jëf ju yiw ak teggin ya ñu gërëm. Képp ku soxla woo yii te boole leen, texe na texe gu mag. Bokk na ci tedd ngay jikko bañ a geestu lépp lu amul njariñ. Moo tax ma naan del jublu Yàlla subhanahu wa taala te bañ a geestu, kon dana la soril saytaane yi ak gàkk yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mi ngi ci xatu 104 ci diwaanu Diyaafatul Quddus. Wallahu a'lam.